Jërëjëf, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent, nuyu leen, dalal leen, wan leen sama mbég ci yéen. Te bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nit ku rëy. Sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la, ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan, te kaset yaa ngi wëndeelu, fokk nu wax leneen loo xam ne daañ ci mën a jëriñu. Ñooy amee kaset yi ko déglu toujours daañ ci mën a jëriñu. Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane. Muhammad lan la? Yonent. Lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Kan moo yónni yonent yi? Lu mat a xam la, ndax mooy njaal beenu lépp. Suñu Borom tabaraka wa taala moo yónni yonent yi. Dafa sàkk mbindeef yi, bëggu leen a wacc ci lëndëm. Suñu Borom nag amul, du jëf ci cause. Li ñuy wolof di wax illa, lu arab di wax illa, maanaam nangam ji nga def lu ko waral. Suñu Borom féete na kaw illa, cause. Kenn du ko laaj li tax nga def li nga def, ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu la ko waxoon du xaj ci suñu bopp. Kon mu bind mbindee fi waaye ci coobareem rek, wuteeg li yenn ti xalaatkat yi philosophie yi naan suñu Borom bind gi mu bind mbindee fii nature ci moom, mënu ko bañ a def. Ni ki jant bi, bu jant fenkee rek rayon yi, maanaam ceeñeer yi am, nga xam ne jant bi mënul ñàkk am ceeñeer. Di ko misaale yu mel noonu, bu saxaar nga xam ne safara wi ko wi tàkk ba indi saxaar si, fokk ajuwul ci walanteem. Suñu Borom nag bind gi mu bind dafa aju ci coobareem. Ñu laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind woon ba mu yàgg muy bind te moom daraam sosuwul. Loolu itam du ñàkk xam. Suñu Borom nekkul ci temps, nekkul ci espace. Kon gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, moo bind béréb bu mu doon rek, te ba mu ko bindagul nam nekk woon, bu mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee, soppikuwul. Kon suñu Borom dafa transcendé, dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla ko. Suñu Borom nag bu bëggee gindi mbindeef yi, te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax, mënul dékku sax malaaka, waxuma la ak di dékku suñu Borom tabaraka wa taala. Kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi. Ni nga xamee ne man njëkk ña buñ bëggee taal am matt mu dijj, bu ñu ko seetoon almet wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk, ñu wut ñax, dem bay wut pétrole, nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk li, te moom dana mën a tàkkal matt yu rëy yi. Kon malaayika ak yonent taxaw taxawaay yooyu. Malaayika nitu kese it mënu ko dékku, ndax roox rek la, te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la, day perdre qualité yu bari, dootu ko am, dootu mel na meloon, dootu mën la mënoon, dootu gis la mu gisoon, dootu xam la mu xamoon. Kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi, dellu si di wax ak nit ñi. Kon bu ñu njëkkee posé question, lan mooy yonent, lan mooy malaayika? Malaayika ruuxu kese la. Am na nag ruu gu koy dundal ba tey, ndax malaayika dana dee, waaye malaayika ruu la. Suñu bët yi du ko gis, ndax suñu bët yi matériel la.
Ah, malaayika dina dee?
Dana dee. Bis bu ñu ëffee bufte bi, léppay dee lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des. Juróom-ñaar yooyu: lawxu mahfuz, ajjana, safara, roox yi, arash, kursi yu. Loolu nga xam ne bu ñu dee, malaayika yi bopp dañu dee, seen roox ay des, comme ni doomu aadama yi dee, seen roox des. Roox moom la an nafsu la tamuutu, maanaam du dee, immortel la. Léegi malaayika mu roog yonent doomu aadama lay doon, bu ñu doomu aadama ci zahir ci lépp, waaye nag suñu Borom bind ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi, daal di reverser, daal di rejoindre gox yi, maanaam horizon yu malaayika yi. Bu ko waxtu matoon daan wax ni ñuy génne ci humanité bi, ci nite gi, Ak ni muy mettee ci njëlbéen gi bu koy def, waaye bu la fii jógee dina mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew. Sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir révélation bi, ñu wane ne am na différence entre un texte révélé, un texte inspiré. Alxuraan texte révélé la, lettre bi ak message bi yépp ci Yàlla la jóge, amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. Wuute nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alxadis al qudsi, mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul les 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. Ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne nii yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam. Alquran lu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam. Bi ñu waajee sallallahu alayhi wa sallam, alquran na muy wàcce, mu ne ñaari wàcc wàcc. Bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe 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 kawe. Bu ne kaala la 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 ca kaw, moom rek koy dégg de. Bu paree ba dem ma xam li mu wax lépp. Nee na boobu ci gën a metti ci man. Maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé, yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen, kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara, waaye dañu dul indi téere bu bees. Yonent ba ñu yeneen jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale woon, fekk am na luñ ci yàq ak luñ ci déformé ak luñ ci fàtte ak luñ ci yokk, moom lay beesalaat. Ñooñu seen révélation noonu la daan demee, day metti trop. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, surtout Aïcha ne waxtu sedd bi dana metti trop trop trop, bu wax yi bi wàccee, bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat. Mu ne beneen yoon bi nag malaayka mi day ñëw ci forme doomu aadama, wax ma wax ju leer, ma xam li mu wax. Xam nga boobu ci réception wu révélation bi, bët dana ci participer, dana ko xool, nopp dana ci participer ak yaramam yëpp. Loolu la wuute bee nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp. Booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool, ndax li mu génnee ci melaw nit dem ko ci melaw malaayika dafa yem ci nopp bi rek, li ci des di bëgg a toj, di bëgg a dagg.
Ma moom li ko Yàlla di yónni ci nit ñi, ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficultés par rapport à sa mission?
Difficulté yi am bare woon na ba doy waar, ndax xam nga ne suñu borom moom ku mu may yoon la, yonent yépp moo ci ëpp coono, ëpp ci fitna. Boo déggee ñu ne Nuux, yonent Yàlla Nuux daf daan toog fii di waare, ñu yéegal benn xale ci terrasse bi, mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10, sànni ko ko ci bopp bi, mu tàlli ñaay yëpp, ñu ne dee na. Bu guddee ba ngelawul sedd li upp ko, mu jóg dem. Ku guddoon fan la, ku dëgëroon yaram la, nga dund na 1000 at ak nangam, beneen sax rotul. Bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi, Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar. Ñooñu ñëpp seen mission gàtt na. Li gën a metti mooy xor ñooñal bu dëkk di dëkk tiiru dund, loo defar ñu yàq. Li ñëpp mel na Yàlla daf leen xiir ci yow ngir nattu la, di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee. Ñoom sallallahu alayhi wa sallam yemul ci moom rek, moom ak waa këram ak ñi ànd ak ñëpp leen doon fitnaal fitna yoo xam ne jéggi na dayo. Jigéen ji day taal kadiram, ñu ñëw xëpp ci suuf, wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac wu kii ndundat mi sotti ko ci. Ngay jaar ñu di la saaga, di saaga ni ngay jaamu, rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara. Seydina Bilal nee na taal nañu safara ba mu yànj, ba mu yànj, ñu futti ma jaaxaanal ma ci, dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi. Mu ne kooku metti na. Ñu naq ci ndox. Sumayya noonu lañ ko reyee, mooy yaayu Ammar Ibnu Yaasir. Yaasir papa ji noonu, xam ne ñu ñu reyul def nañ leen loo xam ne li ñuy tudde al mustad'afuuna, ñi nga xam ne xam nga arab yi ñoom dañu fonk tribu. Tribu bu ñu ci doon ku ca bokk daañu la aar, waaye bu fekkee doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi, kenn du la àtte. Ñoom moo tax ñoo ci gën a metti, waaye même ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi Bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tudde ko ay yàlla du dara, dañ ko daan xool ci kaw, day romb benn pénc, oh, xale lu kër Abdul Muttalib bangoog ci asamaan la ñuy waxee ak moom. Waaye ba mu tàmbalee rek xas seen yàlla yi di wax lii xew, lañu commencé nag noona gi.
Mooy moom dañu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh ni.
Tribu bi am doole bi, maanaam Quraysh ay tribu yu bari la, moom tribu bi mu bokkoon muy Banu Hashim, ñëpp àndul woon ak moom, ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk. Nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek te parce que yéene imposé, foog borom daraja yam fi fekk moom daañu réagir. Ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir. Ñi nga xam ne dañuy def munafasa, maanaam ñi nga xam ne tribu bi mu bokk ñoom seen tribu bi dafa daan réaliser ñoom naka jëkk, naan jaloor ju ngeen am, am nañ lu ko ëpp wala am nañ lu mel noonu, nangam ju ngeen def def na yéen moom lii noo moom lii, ñoom itam dañuy daal ne ñii dañ daan réaliser ñoom naka jëkk, bis bu ñu ne am nañu yonent te am noonu dañ ñuy raw. Ñoom ñëpp ak ñi réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek, di leen sa yebal ci moom. Benn bis mu sëgg di julli, Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fab càngam gëléem moo xam ne sébrit ak lépp a ngi ci nekk ba mu këpp jéem, mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi. Mu ngi sujjóot de, siggeegul boppam, ñu xaqataay, ñu ree ba jaaxaan, kontaan. Ba Fatima, benn xalel bu ndaw bu am 11 at 9 ñëw teggi ko sànni, xas leen nag ba ñu ràpp, saaga leen ba ñu tooy, mu dem. Noonu yemuñu ci, dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba, yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba, kenn du wax ak ñoom, kenn du jaayante ñoom, kenn du leen jaay ñam, luñ jaay kenn du ko jënd, kenn du leen jaay dara. Ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif.
Ñu fa yoon jullit ñoom.
Ñoom jullit ñi àndoon ak moom, jullit ñi àndoon ak moom. Ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañoo, Abu Talib. Dinañu dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci lëndëm gi, da ko mënee car rek biir ne saw mi am na lu muy dal woo, mu làmb ko mu nekk der, mu fab der boobu raxas ko ba mu set, mu lax ko, xooj ko ba mu tooy, mu lakk ko ci safara li ko lekk.
Ndax xiif rek.
Waaw, xiif rek boobu métti na.
Boobu ñu ngi ca gannaaw Makka.
Waaw, ñu ngi ci benn xur bu nekk ci gële, lu nekk daj nañ ko diggante boobu le. Xam ne kon gaa ñi sonn nañu coono boo xam ne. Waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar, yu jéggi day yoo xam ne àdduna mësula gis ku mel ne moom. Suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yan boobu la. Ndax yan bi mu ko yan moo gën a dis yan yi ma seen, ndax ku fi mës a ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw. Xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. Théorie yu njëkk yi dafa dajeeg bi humanité tolloo ci enfance. Yéen ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence. Yi ñëw ci âge mûr mooy l'islam. Correspond ak l'enseignement supérieur. La nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na, nit ñi am nañu xel, am nañu ay pexe. Muy nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba ba saa di taxaw. Prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bu ko suñu borom bindee, prévoir na ci lépp ba ba adduna tukki. Waaw, kon bu fekkente ne loolu la.
Moom ndax mën ngaa def ay miracle moom Seydina Muhammad?
Waaw, miracle moom lu fekk na tàng bi moo xat, waaye miracle lu mat a waxtaane la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def ay miracle. Daan gis ci yenn ti bindkat yi, yenn ti borom xam-xam yi, ñu weddi ne Muhammad mësul def benn miracle lu dul Alquran. Te nangu nañu mbirum miracle, nangu nañu miracle, ndax nangu nañ ko yeneen yonent yi, te suñu borom wax na ko ci Alquran. Lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mësu koo def? Bien, miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi mu yónni. Mu ngi mel ne sa cachet, nga bind lettre def ci sa cachet, sa lépp jox ko ki nga wóolu, moom lay wane. Mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. Miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi, maanaam li wax défi, ku ko mën na def, wala ne lii ci Yàlla la jóge, kenn mënu ko, kenn du ko mën a def itam, kenn du ko mën a def. Day ànd ak kon défi, te itam Gannaaw miracle bi, ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfee, te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon, ànd ak nag mu indi miracle boobu. Waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi it aajo yowu ko, waaye xam nga ne nit ñee tax ñu aajo, ndax am na ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle. Foog nga def lu kii man lu wane Yàlla la yónni. Mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni, na la wan lu tax nga xam ne président ko yónni. Waaye ñu ne ci misaal, ñett nit dañu ñëw, kenn ku ci nekk ne man de mémorisé naa alquran, maanaam wattu naa alquran. Nga laaj leen ku nekk preuve, kii ne la xoolal ijaasa bi kii jàngoon ci réew mi ñëpp xam ko, xam ne ku fa jógee mu bindal la ijaasa, wane ne wattu nga alquran, mu ngi nii, nga gis ko, lamb ko sa loxo, xool ko sa bët, muy lu wér. Kii ci des nga ne ko yow indil sa preuve, mu ne man non seulement ko wattu alquran la, ma wàllu laa, boroomi karaama laa. Nga ne ko lu ma ko tegtal, mu daal di fekk doj mu ne woon fii mu def ko or, yet bi mu def ko jaan. Ne la loolu la. Nga ne waaw, yow ñetteel bi, ñëpp def nañu preuve, yow ana sa preuve? Mu ne la man wol ko wattu alxuraan, nga indi kaamil bi ma tari ba àgg. Ku ci gën a wóorle ñett ñooñu? Ki tari.
Waaw.
Parce que kee mën na sàcc ijaasa jàmbur.
Waaw waaw.
Mën na neex laat def ko, mën na ko imiter. Ki ci des itam mën na fekk ne njabar a ngi ci.
Waaw, magie.
Wala yeneen moo magie mu def ko, mais kenn mën na ci sikki sàkka. Sidina Muhammad noonu la mel. Moo tax ñu ne aaji woowul preuve lu dul nag ñeneen ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve. Bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax. Am na ci ulama yu mujj yi nga xam ne subir nañu influence Occident, wala seen xalaat bënn lool, ñu dindi yenn ci miracle, indi ay lay yoo xam ne dara doyu ci. Par exemple bi ñuy wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi, xol bi ñu xar ko, dindi ci lu ñuul kukk sànni ko. Xalimatu Saadiya mu ko joxoon mu di ko nampal, moom fi moom la loolu xewe. Benn bis yoor yoor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam. Waa ji, xale bi jekki-jekki dal di daw ak xiixam, daw leen, daw leen ca Muhammad, sama mbokkum Quraysin ma, nee na ñaari góor jàpp nañ ko, tëral ko, di nga xotti dënn bi, nee na ña ngay lax-laxee léegi ki leen bi, biiram bi ak dënnam bi. Ñu dal di daw dikk fekk mu toog noonu. Fii xaw na taq tuuti suuf, mais mu il était serein. Mu dal noonu toog calme mu daan def. Ñu ne ko waaw, lu xew nii? Mu ne man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg, sama mbokk mi ma nga fële, ma nekk fii, ma seen ñaari forme yu weex yu naaw di ñëw, ma defee ne ñaari picc yu mag lañu. Biñ ma jegee ñu daal di wàcc ci suuf. Bi ñu doxee ba jub ma, kenn ki ne man ndax kii la? Ñu ne ko waaw, moom la. Ñu agsi tëral ma ci kaw doj wi, xotti fii, jàpp sama xol, xar ko, génne ci lu ñuul, sànni ko fu sori. Ñu ne Xalima dal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal, wala ay jinne yooyu, delloo ko ca yaayam. Ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon, te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu, kon bii li ñuy wax mënu la nekk. Mënul nekk parce que ci ñoom ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit, xar xolam. Or xamuñu ne symbole rek la. Symbole, gis nga li ñuy wax réalité. Réalité dafa am juróomi degré. Lii am na, mais nan la amee? Juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañ ne lu am la. Dañu ne al wujudu al hissiyu, al wujudu al xayaaliyu, al wujudu al maanawiyu, al wujudu shabahiyu ak al wujudu xaqiqiyu. Juróomi réalité yooyu, bu ñu nett leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu, doo weddi woo. Mooy al wujudul xissi yi, mooy li nga yëg yow, nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko. Benn nga gis ko wala nga dégg ko, ñeneen ñi ci des gis ko, te loola ñëwul fi yow. Ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar, dal di gis àjjana ci miir bi ci kanamam. Mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet. Mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy waa Madina yëpp. Mu ne uridat alayya aljannatu fi ardi haadha alxaa'iti, wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu miir bi. Kooku ci xis yonent bi, ci gisam ak yëgam la am, waaye miir bi boo ko xoolee dara nekku fi.
Est-ce que waaw waaw.
Kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg bu nit ki la. Mu am Al xis al wujudul maanawi, loo xam ne ci maanaa rek la. Ni ki tey kër gi, bu ma nëboon sama loxo ni ne li ma nëb day ci sama loxo moo ëpp kër gi. Ñu seet ko muy peru jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi. Kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la.
Ci maanaa la.
Waaw, al wujudul maanawi mu ngoog. Dégg nga, al wujudul al shabahi mel na ko tey bu ñu ne yawmal qiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara tër ko rendi. Ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la, amul jëmm, kenn du ko tëral di ko rendi. Dañoo ne niroo bi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi. Loolu rek lañ leen wan. Kooku mooy niroo al wujudul hissi as-sabi shabahi. Al wujudul xayaal yi mooy imagination la, loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ne maa ngi jàng ak yonte Yàlla Yunus bi ñu génnee ci biiru jën gi ba nekk ci booru géej gi ba naajo gi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg, mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom, montagne yi ak xur yi di ko tontu, suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus. Loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméer téeméer at la, waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekk woon, moo tax mu ne ka am ni dafa mel ne que man. Kooku mooy al wujudu al xayaal yi. Li nga xam ne moom la ñu xottee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñuul ci moom, dañu wane rek ne amul ci xoolam dara dara loo xam ne sikk la, luy dox digganteem ak Yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi dina daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon. Ñu wane leen ko noonu.
Moom waaw, continue.
Encore bi ñu wax naan xar na weer wi.
Waaw, xar na weer.
Lu mel noonu wujudul xissi la. Comme ni ñu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci miir bi te keneen mënu koo gis, mais moom gis na ko dëgg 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 ci xissoom. Weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare. Alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wa ila axiri. Alquran ni mu ko waxee, boo ko seetee siyaaq bi ñu wane ne amoon na, ñoo gën a sukkandiku te ñu ci des lu ñu mënu la nekk rek la ñu wax, te mënu la nekk nañ koy séenee ñoom, loola moo nekkul, bokkul, dañoo xamul. Bokkul ak na mu nekkee, yëpp nekk na. Ak li wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne dafay dox niir yi di ko keral. Loolu li ñu tuddee irhaas, yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ne ni ku xejj ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission wuute ngeen ak nit ñi. Bu ko defee nit ñi itam ñuy gis yooyu xam ne kii nit ku nitu kéemaan bu ëllëgee ci si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii daal li ñu tuddee irhaas, irhaas li ñu ko tuddee mooy yooyu le. Kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam. Taarix ko wéral te dafa am ñu ko te ñoom ñu weddi toog ba mu am 1000 at seen xel lii mënuñu ko comprendre, ñu ne amul. Du dara du lu kenn xam. Loolu du xam-xam, du nga du xel.
Moom ndox mi ñu ko ci baaraam yi ni mu demee?
Dañoo maroon trop.
Waaw.
Lu ci nekk nag daf koy suturaal, mu mel ne ñam wu tuuti.
Waaw.
Mu laal ca lekk ne leen lekk leen, mbooloo lekk ba suur dem, meneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll.
Ñam maa nga fa ba léegi.
Waaw, naka noonu teg mbuus. Ñuy teg téye ko ci ay baaraam, ñuy naan di naan loo xam ne maanaam fukki mbuus sax mënu leen a mandil, ñu naan ba gongi ko dem wacc fa ndox ma mu des. Yu mel noonu yu bari, yu mel noonu yu bari.
Moom ndax bu daan dox ñii di ko tiim.
Waaw.
Ñi àndal dañ ko daan gis.
Li nga pour muy dox nit yi di ko li ma wax ne irhas avant nubuwa gi, avant ñu ko yónni la. Du temps bu nekk li ma wax ne irhas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon, ñu xam ne day nekk un grand homme. Loolu rek lay tekkil. Mais ki àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takkagu ko, daf ko dafa luyee woon service am pour mu ànd kooku ñuy jaayi Cham, maanaam Syrie. Ñuy jaayi bi ñuy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom. Mais bu ñuy dox waaye du ca génn toujours, gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu bor na lañu. Ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina, bi nga xamee ne jub na Madina te toog moom Abu Bakar, te yahud ba njëkk ko seen waa Madina fàq di leen gàttandu si biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sorewuñ ci âge, xam ne wuñ kuñ ci. Ñu gis Abu Bakar jóg Fab malaanam di ko muural yonent bi si jant bi. Ñu ne waaw, bu fekkonte ne xanaa niir yi daf ko muuree, kon Aboubacar du ko muur, xanaa xamuñu ne loola du tout le temps.
Tout le temps.
Jamono ba rek la woon. Dañu dul xam. Mooy indi diina yu ci bari.
Waaw, moo tax ma ne moom bu ko jullit yi fonkee, xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit, ñoom daawuñu fonk wala duñu fonk Seydina Muhammad?
Donc maanaam fonk nañ ko, wekk nañ ko, yebuñu ko sax. Daf fekk na li mu indi lañu rëy rus wacc li seen maam yi nekkoon dem ca loola. Ndax li ma la waxee ne fekk xasagul woon seen yàlla yi lañ ko ne woon lu dul ñenn ku mel nekk Abu Lahab, nga xam ne bàyyi la ci moom. Moom bañeel bi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax. Sallallahu alayhi wa sallam daf daal wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote, di leen xamal l'islam. Daf koy topp ci marché yi, fu mu jaar dëdd mu topp ci woon leen, wattu leen a dégg, wattu leen waa ji, bu leen dégg li mu leen di wax mukk mukk, ku ko ci dégg da nga sànku. Dégg nga nangam kat la du wax dëgg, wax du yàq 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 rek, dëkk ci yàq. Ba moom ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen, ñaari doomam takkoon na leen, mu ne fase leen doom Muhammad yi, ñu fase. Dégg nga Ummu Jamil jabaram moom ñoom ñoo tax saaru Tabat Yadaa wàcc. Ummu Jamil bañu gi mu bañoon yonent bi kenn mën na ko wax. Dafa daan fab ay dëkk di teg ci yoon muy jaar bu guddee pour dëgg yi jam ko. Benn bis dafa giñ, moom poétesse la woon sax, dafa giñoon fab benn doj murum ngi ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor. Fekk mu yonent bi ngi toog ak Aboubacar, waaxu ba agsi gisu ko te muy toog. Mu ne Aboubacar: "Ana sa waa ji?" Kooku wuyu ko. Mu xool xool wàllu wëlbatiku bi muy dem naan: "Ah, ma ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal, maa bu bëñam yi." Dañu commencé di way di ko saaga. Dégg nga, daaw ko wax Muhammad muzammam, mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool. Ñoom muzammam mooy ku ñu wàññi lool, loolu la ko daan tuddee.
Muzammam.
Waaw, muzammam, dégg nga. Waaw, kooku nag.
Waaw, kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëmuñu woon diine ji wala gëmuñu diine ji, daa nañ ko fonk leen na Quran, daanañ fonk Seydina Muhammad.
Waaw, ndax rëyaayam, grandeur am. Gis nga loo gis rek day tàmbali di dem di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon. Xam nga ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko, Màkka lañu yemoon. Ñu woyof ñi, doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm, te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm. Parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu addina bi ak puukare bi yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu dul luñ demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ bu mënatuñ ci dara, amatuñ pexe. Boobu rek lañ ko def. Waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa. Juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon, yahut yi noone woon ko lool. Dégg nga, di ko fexeel fu ñu toll. Bi ñu ñëwee Madina nag am itam ay naafiq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diine ji, ñu lëkkatoog yahut yi. Lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem waxi leen ko, ñuy fexe fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diine ji rek, waxtu wu nekk ci munaasaba bu nekk rek ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diine ji. Waaye ñoom ñëpp gannaaw suñu borom dimbaliwu leen, dañuy dem Yàlla di leen taaxal ñuy feeñ ba mujj ñu yahut yi ñu génn leen. Dafa gudd te temps bi limité. Waaye bi nga xamee ne yahut yëpp léegi dem nañu, ci des dañoo mokk, yu ci bari wàññi dañ teewul yahut yi tu nafiq yi am ba tey. Waaye nag amatuñu solo. Amatuñu solo. Waaye nag mission yemul foofu. Xam nga sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa yónnee ci mboolem buur yi adduna yëpp ñu xam booba, di leen woo ci lislaam. Bi mu fi jógee itam, Aboubacar dafa fab relève bi, Aboubacar ñuy xare ngir mokk bu dugal lislaam ci. Xam nga xeexu lislaam yëpp défense, autodéfense la.
Autodéfense la.
Défendre seen bopp. Mu amoon temps man ko misaal.
Maanaam kon Badar ak yooyu.
Waaw.
Nga xam ne boo fekkee ne waaw.
Waaw. Bi nga xamee ne kon Sidi Aboubacar yàggu fi noonu. Ah, bi mu fi jógee Sidi Aboubacar yàgg na fi trop. Li gën a yéem étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer mooy Sahara boo Congo boobu nga xam ne amul dara, jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara.
Dog seen bopp ba ñëpp dog leen. Ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage, di dund dund gu doy waar. Nit formé fa ay généraux yoo xam ne ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre, réussir réussite boo xam ne kenn us ko muy loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal.
Kon daal li ma gisee nii, sëriñ si di am ay muxaddam di leen formé nii.
Waaw.
Moom formé noonu ay nit noonu.
Exactement, ci wet gu nekk. Comme li nga waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk, ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk. Léegi ku ñu wax Xaalid ibnu Walid, Kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre.
Xaalid ibn Walid.
Napoléon agu ko fii. Amar ibnu Aas, kenn jegewu ko. Saad ibn Abi Waqas, kenn jegewu ko.
Ci guerre.
Ci guerre, xam guerre, xam plan ak conquête yi ñu def. Empire l'islam bi nga xam ne moom la l'islam moom la fi bàyyi, benn lañ ko xawoon mën a gànganteel, mën a comparer muy Mongolie yi. Te Mongolie après l'islam lañ ko def, te deseetu presque trace, jeex na. Tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe, dugg Europe ba ñëw Afrique. Te ba léegi xëy na Espagne ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit, dégg nga, dem réagir ba génn ci islam, waaye ba léegi trace yaa nga fa, asaar maanaam vestige yi jullit ñoo nga fa. Mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund, mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara, mu boole leen. Fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañ amoon, mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue, boole leen. Mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture, ndax arab yi amuñu woon mbind. Léegi ñu ngi ko jëlee ci persan yi. Ci leen jëlee mbind mi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi fi nekkee, ñu bokk leen jamono te ñu mag aslif comme Abu Sufyaan ak yooyu, ay buñ seetee ñi ci mënoon a bind ay fukki nit ak yooyu ñoo ci mënoon bind. Mais Muhammad tax lépp livre yi yëpp, livre yi yëpp ba foo dem bibliothèque yoo xam ne kenn xamul ay ba ci réew yi àdduna yëpp ñu bind ko ci arab. Kenn nit kooku moo ko waral. Kenn nit kooku xam-xam yi itam bu ñu ko seetee, lim ci def wàllam benn nit bu contribuer lu toll noonu amul, amul. Affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal, indi ko ci arab yi. Arab yi bi ñuy conquérir Europe, Espagne ak yooyu, ci la ko tubaab yi jëlee. Affaire philosophie, Averroès, Ahmadul Kindi, Avicenne, Ghazali, Ibn Tufayl, et cetera, et cetera. Léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie. Xam-xam yu bare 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 ci ñoom ñoo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen formé, ñoo ko indi ci àdduna bi, ñoo développé ko. Astrologie, grec yi xamoon nañ ko, waaye européen xamuñu ci woon dara. Grâce aux arabes que ñu dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba mu ba fort ci trop, ba fort ci. Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma, ñu ki la traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi, développé ko nag ñoom ba yokk ci ci jamono Rachid boobu. Montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne, bi ko tubaab yi xoolee dañoo daw, ndax defee ne ak njabar la wala machine buy tàkk seen kaw pour mu ñëw moom leen la. Mais tellement daf leen rawoon busal yi, xëy na chinois yee ko njëkk kii, waaye arab yee ko gën a.
Sax alxuraan mooy premier livre Coran.
Waaw, ndax arab yi am na ñeenti yonent, waaye amuñu téere yu fi des. Alquran mooy téere bi gën a yéeme ci àdduna. Mën nañ ne téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon la mel, alquran rek la bu am 1400 at, du leneen, du beneen téere ci kaw suuf. Ay Odyssée ak te moom changement de geste ak yooyu yëpp, Homère yi mu kii yëpp, lu changé yu bari dugg na ci, yu bari génn na ci alquran nag kenn mënu ci dara. Alquran nga dafa ñëw ngir ñu di ko réciter, di ko dégg, ndax arab yi xamuñu woon bind, dégg nga, oral lañu xamoon. Moo tax alquran bi mu ñëwee dafay noo xam ne am na ci déggin yoo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëpp góor yëpp goo xam ne da ngay dégg ñu di ko jàng, nga di ko déglu, ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir. Am na ci mag ñi fi nekkoon xam ne seen waqaf, ñaari waqaf la ñuy def, bi nga xam ne ñoom dañu koy liir ak bi nga xam ne dañuy woon ñu di ko déglu. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari alquran jàng, ku ko dégg rek ñëw tuub. Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng alquran doo def lu dul tuub. Xam nga loolu doo ko wax.
Lamartine.
Waaw, Lamartine moom li wax moom tubaarkàlla day daal bind bi sax daanaka tax ci kii. Waaw, dégg nga. Alors langue arabe ci boppam daf mel ne suñu borom daf ko préparé pour exprimer les sentiments religieux. Dangay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe muy texte diine, nga traduire ko, ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci am, du ci yëg yëg bi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko. Xaw ma suñu borom ko préparé langue bi parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran arabe lay doon, wala alquran bi ñëw barkeem moo may loolu langue bi. Yooyu lu ci am la. Kon alquran bi nga xamee ne day wàcc, circonstances yu bari la wàcc. Li ma waxoon ne oral, léeg-léeg suñu boroom day nekk yonent bi mel na que boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi, li tubaab di wax au coin de l'âtre.
Waaw.
Dégg nga, ngeen di jaaru, ngeen di waxtaan, ngeen di déguiser lentement noonu, di ko nekk mbir yonent yi ak li xewoon, ngir di ko dalal, di defal xolam, di ko bànneexal. Yi saa vers yi day ñëw di tëkku gëdd, di nga di wane mbugal yi nekk ci kanam, di xupp ñi nga xam ne ñooy def jëf yu ñaaw yi ak ñu sàggan ñi. Yi saa day ñëw di wax mbiri yawmal qiyaam. Yi saa day ñëw nga xam ne valeur littéraire texte bi rek day kiimaan. Li nga xam ne nag moom laa waxoon ci njëlbéen bi ne buy wàcc ni muy diise ci yonent yi di ko dékku. Boo seetee saa aay yi nga xam ne dafa wàcce màkk yëpp ñu gàtt lay doon, ndaxte yonent bi dana sonn lool bu aaya ji guddee. Bi nga xamee ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi, ay aaya di wàcc te nit ñi duñ ko yëg, duñ xam aaya ngi wàcc du déet. Nga gis aaya ju gudd wàcc te kenn du koy saaru aaya bi nga xam ne moo traité affaire bor yi ci saaru Baqara ci wetu fin bi, dafa gudd gudd goo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war xaswa gëléemam googu, ba suuratu Tawbati daanaka lu ci gën a bari ci jamono boobu la wàcc, te nit ñi yëguñu ko. Nga xam ne wéeti naag bi nga xamee ne bu wàcc bu waree ci kaw gëléem gi, gëléem gi du ko attan, bu gaawul ñiis rek tànk yi day dem. Waaw. Kon alquran dafay lu doy doy waar, te nit ki la gën a set xol bis bu jàng alquran rek découvrir ci li mu mësul woon a xam ba muy jeex, ba muy dee.
Waaw, wax nañu ba ci jëkk Seydina Muhammad, lépp nañ ko mën a muñ la moom Seydina Muhammad.
Mu ne moom muñ doom aadama àggu ci, dana muñ xiif du lekk ba nga defee ne kii du doom aadama. Daana toog nee ñu jamono yàgg kenn du taal cin ci këram, li muy jëfandikoo tàndarma ak ndoxum muñ. Mosul nangoo boole ñaari boisson mukk mukk. Lam jàpp ne ko comme boisson, ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko, du ko naan. Du boole mukk ñaari ñam, li ñuy wax ndawal ak yooyu, rënd ak yooyu, moom ñaari ñam mosu ko boole.
Est-ce que
Mosul regg ci dundam.
Est-ce que Est-ce que
Mosul regg ci dundam. Bu daan tëdd fu wow la daan tëdd. Benn bis Sayyidatuna Aïcha nga xam ne kii bi espèce de jàll bi nga xam ne moom la daan sol, daf koy lem benn lem rek tëdd ci. Benn bis Sayyidatuna Aïcha lem ko ñaar, bi mu dikkee dafa mer daal koy dindi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa daan tëdd ci kii bu wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram bi, nga di ko gis mu marqué ci yëpp, ndax moom rek.
Subhanallah.
Ni mu mën a muñee noonu la gënoon a amee sago. Nit la ko xam ne suñu borom daf ko bindee woon mu am sago. Benn bis benn yahut ñëw ne ko: yéen waa kër Abdul Muttalib, ñu mën a naax saayal bor ngeen, yow da nga dul fay sama bor bi, jàpp ci kii bi poñe ko bësal. Sidna Omar wa ci jaasi ne ko: may ma ndigal ma rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy du mooy du ree mukk lu dul mooy. Ne ko: Omar, man ak moom li ñu aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def. Mu ne ko: waaw, lu ngeen aajowoo ci man? Mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayin fayu wiin, nga digal ma ma rafetu fayin. Wala ba def geesu yow bu ne ko: yow sa bor bi ñëwagul, war a duma la fay ëllëg la. Gis nga boobu sago.
Est-ce que
Noonu la amee perspicacité bu jaaxal nit ñi. Waa sulhul Hudaybiya, Yonent bi sallallahu dafa jekk bu yàgg mu gént Xam nga ñoom bi ñu jógee Makka ñëw Madina dañu tumurànke ndax miinuñu ko. Ba pare jaww ji dëppoowul ak seen misaaj, seen tempérament bi ñu ak li ñu tàmm ak seen kii bi, waaw, ñuy sibbiroon di feebar ay feebar ñu kenn xamul. Sallallahu alayhi wasallam bi mu géntee nag léegi dem Makka ba dem wër Kaaba ga. Bu ñu ko waxee saxaaba yi daal di jàpp ne léegi la. Sallallahu alayhi wasallam daal di waaj. Ni nga xamee ne waaj nañu dem bay jege Makka, ñoo jaar par le chemin détourné. Waa Makka yëg leen, arrêté leen. Dikk ne Muhammad du dugg mukk ci suñu dëkk bi malgré nous. Commencé di yónnee ay ndaw, di yónnee ay ndaw ci benn gàtte bi yónnee Suhayl ibn Amr bi. Ñu dem ba di waxtaan, di dialogue ba d'accord ci seen benn pacte. Ren ji na nga dellu te dugg Makka. Bokk na ci. Bi nga xamee ne ñu ngi tàmbali bind bi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention Suhayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah. Bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, Seydina Ali dem bind. Mu ne ko man rahmaani rahim xaw ma boobu formule, da ngay bind bismika allahumma, daal di far, daal di bind bismika allahumma. Mu ne ko loolu bindal lii mooy Muhammad rasulullahi li mu d'accord. Mu ne ko de bu man nangu woon rasulullah yonent Yàlla nga, kon duma xeex ak yow. Da nga bind sa tur ak sa turu baay Muhammad ibn Abdullahi. Wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren, du ngeen dugg Makka. Bu déwénee ngeen di ñëw, du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ju nekk ci mbaram, daanu génn Makka 3 fan nga ci leen fi. Bu jotee ngeen dem. Léegi ñi nga xam ne dañuy dawee ci ñun di dikk ci yow di tuub, ku ñëwati da nga koy dàq. Na bokk ci li ñu d'accord. Waaye ñun ku xam ne kii dafa jógee ci yow ñëw ci ñun dañ koy garder. Ñu d'accord. Li nga xam ne daal terme yi doy waar, doy waar, doy waar daal, benn bi leen ci gën a njëkk a metti mooy duñu dugg Makka, dañu wàññi ko. Ñoom ñëpp dañu bouleversé, jaaxle, mu naqari leen metti metti. Omar dikk na Abu Bakar, waaw, ma ne ndax du ne loo ci dëgg? Kay ndax du ñëw ci caaxaan lañ nag? Kay lu tax nag ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko seede naa ne kii Yàllaa ko yónni. Mu ne ko man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Amul satisfaction, mu dem ci yonent bi. Ne ko waaw, est-ce que loolu la ndax de du ne loo ci dëgg? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ndax du ñoom ñoo ne ci caaxaan? Waaw kay lu tax ñu nangu ñu signante ñoom duñu loo xam ne ëpp na ay nax, maanaam daal dañoo suufeel daal, yëkkati seen bopp. Mu ne ko Omar, bu Yàlla ak yonentam décidé dara, amuloo droit wu opposé ci. Sidna Omar tiit bay lox, ci yëpp di lox, sotti ñaq wu set. Nee na boobu ba léegi fu ma toll damay gën a yokk samay julli, samay sarax, samay koor ngir suñu borom baal ma loolu la. Ñu daal di arrêté. Jullit ñëpp amatul kenn ku xelam na ci moom, jaaxle nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne leen rey leen seeni hadiyu. Faa mu leen loolu waxu ko. Mu répété leen waxu ko. Mu daal di rey moom, ñu soog a gaaw précipité rey. Bi ñuy dem nag, saar innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wàcc. Wane na nag conquête bu am solo ngi nii. Saaba yi waaw, fu conquête bi féete? Man bëggoon na umra ji, dugg na Makka, tere nañ ñu.
Kon ñun koroog bi ñu tabaski foofu ci dugg Makka tabaski.
Dañ doon umra ji rek.
Ah, ñu umra ji rek.
Waaw, dañ doon umra ji. Dégg nga. Léegi ñun fan la conquête bi nekk? Xamuñu ne boole nañ ci ne 10 at trêve lay doon, kenn du xeex. Waaw. Xamuñu ne 10 at yooyu, gannaaw ñoom waa Màkka ñoo daan dajale tund lépp ak ci leen di dajale mbooloo ñu di jeex di dal ci kaw moom it, léegi loolu amatul. Daañu am léegi possibilité mën a, dégg nga, def expansion seen diine, mën ko jël fu nekk.
Ndax ñoom pour ñoom dañu capituler.
Waaw.
Waaye bu wàcc ma fatahna laka fathan mubiinan, ñu waaru nag.
Waaw kay, mu waar nag lii nag li ko waral.
La victoire.
Waaw, xamuñu woon nag loolu victoire bi foofu la féete.
Ah, est-ce que
Ñaareel bi, gannaaw bi nga xamee ne am nañ possibilité léegi, wóor na leen ne waa Màkka moom soo moom dootuñu dal ci suñu kaw. Dootuñu boole xeeti arab yi xeeti ñu kenn xamul yi di dal ci suñu kaw. Dèjà boobu victoire bu gën a mag a ngoog. Léegi ñu ne ko waaw, ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci, ku tuub ñëw ci ñun ñu di ko delloo. Mu ne gis nga ñu tuub ñëw ci ñun, buñ leen delloo Yàlla du leen wëcc. Ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem, ñooñu mooy ñu tuub, ñu tuubul, ñoo ragalul Yàlla, ñoom ñu nekk suñu biir dina yàqal, ñu demee nag moo ko gën ci ñun.
Absolument.
Affaire bi daal demee soog a leer seen bopp, mooy perspicacité bi ma la doon wax ne day gis gis gu sore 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 sore.
Waaw, ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement.
C'est ça. Dañuy dem donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee. Buñ defee lu leen jaaxal ba ñu dellu si di leen di ko laajaati, dañuy dem ba ci
Ndax ci gars yi daan ñëw di làqatu ci moom.
Waaw.
Mu leen delloo ci yéefar ya.
Waaw.
Métti na lool tamit de.
Métti na lool ndax fi saasi ku ñu Abu Jandal, Abu Basir, fi saasi la ñu dal di ñëw, doomu kooku doon di def suñu pacte bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi saasi la ñëw ak jéngam, dégg nga, ak ay trace yar yi ci yaramam ak gaañu gaañu yi dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko signé nañ pacte bi ba noppi kat ak gaañu, waaye da ngay dem. Mu ne waaw, jullit ñi gis ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi, ñu di ma mbugal, di ma defal nii te xam ne jullit laa. Ñu ne ko demee rek Yàlla dina bàyyi, waaye na mu ko waxee woon temps bee xat, waaye moom ak ñoom dañoo mujj yéefar yi mbaa Màkka ne si génn ci ñoom. Mu ne ay ku
Ndax moom yéefar yi dinañ ko jéem a rey moom Seydina Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam bari na fu ñu toll. Sidna Omar radiyallahu anhu bi mu tuubagul, loola ci loolu la doxee tuub, dafa doon dem di ko rey. Am na benn waaye boo xam ne wax Umayr ibn Wahb, dafa dikk ci Medina. Sidna Omar nag ku perspicace la woon. Mais ko gisee ne xee xaj baa ngi Umayr ibn Wahb, kii daal ay rek ko indi, kii ñëwul pour jàmm. Mu ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay seet. Ñu ne Sidna Omar ne àndal ak moom. Te nga wax ne nañ ko fàggu, kii saay saay la. Loolu dañ ko mu topp ci ànd ak moom ak si daw jiitu ko ci Yonent bi ne ko Umayr ibn Wahb dañu ñëw. Bandi bu bon la, lu ay dong ko indi. Da ko Umayr ibn Wahb ñu ne ko waaye looy doyee jaasi ji ak lu lay indi? Mu ne man daal li ma indi du leen lu sama doom bi nga xam ne bokk na si ñu doon jàppoon ci Badar, dama bëgg rek ngeen wax ma ñaata laa koy jote, ma jox ñu xaalis. Yonent bi sax ne ko déedéet, lii la yëkkati du loolu, yow nga toog ca mbestanamu Kaaba ga yaag diw sàngam ngeen waxtaan, fàttali ko ñu rey ci Badar, ba nga ne léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf. Nga wax ne bu leen sama doom jigéen ñoo xam ne ma doom bu tumurànke, kon danaa dem rey Muhammad, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye dana ma ko jaral. Kooku ne la man danaa la garantir, dama leen di booleeg samay njaboot, du ñu manqué dara, du ma defal ñu defal la ko, nga daal ne kon maa ngi dem. Daal di kii nga wax nga mu taxaw ne wàcc nga bi, mu ne ko yow daal d'accord wala yow ñun ñaar dong fa ne woon te duma faa jógee rek daal di ñëw. Kenn jiitu nga fi d'accord kooku ku ñu wax do suur saa soo nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox, yére yi tooy, mu summi ko weer ci doj wi. Daal di signé ni nii suur dox ko lay dikk, fekk mu ngi teg fii jaasi ji, ne ci jaasi ji tiim ko ci bopp bi, xàcc ne ko Muhammad, ana kan moo dox sama diggante yow tey? Ne ko Yàlla.
Waaw.
Calmement, mel ne comme bu dara xew. Waa ji nag benn frayeur bi ko muy lox ba jaasi ji wadd, sallallahu alayhi wa sallam cox jaasi ji. Ne ko waaw yow nag ana koy mën a dox sama diggante? Mu ne ko kenn. Mu ne ko jéggal naa la, demal. Waa ji daal di tuub. Waa ji daal di tuub. Bu muy gàddaay ci guddi jógee Makka dem Madina. Waaw, booba dañu ko bëggoon a rey. Dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñ la bàyyi, fokk ñu rey la. Waaye bu dee tribu bu nekk, giir gu nekk ci giiru arab yi, ñu fab ca waaju am doole, am kattan, jox ko jaasi mag, bu ñu dikkee tiim ko fi muy nelawee, dóorandoo ko. Du ñu Banu Hashim duñ mën a déclarer guerre tribu bi yëpp, waaye dañuy obligé laaj rançon, laaj njot, ñu jot ko.
Mooy keroog man ak Babacar, Ababacar dem jëm Madina.
Waaw.
Dañu bàyyi Alioune ca néeg ba.
Waaw kay, diggante boobu la.
Dëgg la.
D'accord. Kon loolu ay benn benn lu bare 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 fexe nañ ko. Ñoom juif bi nga juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba. Dégg nga, ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkaat na fi, waaye comme mu nekk shahid, ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la. Suñu borom bëggul yonent bi manqué benn dara, lépp sax ngi ci biiram. Waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid. Mais dafa toog ba appam jot, mission jeex, ba mu xam ne ko xajjatul wadaa bi mujjee aji, xamal leen ne leen xaw ma danaa daje te yéen fii gannaaw tey wala déet. Fekk boobu mooy moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi.
Mooy tàggoo gi.
Waaw, ba mu wane ne def na xutba boo xam ne wane na ne lépp lu ko suñu borom santoon def na ko, du ngeen réere ci gannaaw mukk bu ngeen jàppee ci li ngeen wane ne tàggoo na daal, wane na kii ba feebaragul.
Kon ñun ay jàngaleem daal, ay jàngaleem, ay enseignement am daal amoon na importance loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, renseignement moom doyoon na waar. Waaw, renseignement moom doyoon na waar. Mën na.
Ndaw la pour daal.
Dawe mu def mu sonnoon la. Kenn ku nekkul yonent at na yooyu coono. Ndax fonction yi du boole rek dafa bari, dafa bari lool. Nabi la, ni ki koo xam ne du tàggoog boromam senn saa. Yëg bi mu yëg boromam rek mën mu def attanu façon yëgin yooyu, te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko. Imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkka ji abadan, waxtu wu nekk. Jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale, du toog, du noppalu. Mooy xaadi ji atte kat bi, mooy atte bépp conflit, bépp litige moo koy def atte. Mooy itam jullee ñuy dee faw. Waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare. Wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare, ni ngeen di mel fa seen xol di toll ci ngëm, bu ngeen ko melee woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi, ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom, te loolu dem nañ ba àgg ca. Ci loolu boole daf cee boole nekk général guerre, plan yoo xam ne Napoléon bi gannaaw daanaka 1000 at bi ñu ko appliqué te ñu defee ne moo ko njëkk a sos, Mohamed jiite woon na ko si 1000 at, sallallahu taala alayhi wa sallam, plan guerre. Te loolu lépp duggul ci école guerre, amul entraînement wala camp de tir wala dara amul. Boole ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw, moo leen di kii départagé.
Départage.
Te nekk borom kër na ñëpp itam, yor këram matal lépp. Daf daan jokkale koor, woor ba ngoon jot du dog, daana woor ba ngoon du dog mukk, kii daal dootu dog mukk. Taxaw na di julli guddi ba tànkam yi mel ni doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, doo noppalu guddi, doo noppalu bëccëg, boole xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yu dul jeex ci sa bopp. Adduna bépp nga yenu ko, jullit ñëpp yaay responsable, yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def, te nangu woo noppalu ndax yi la Yàlla sant nga defe ko nam gëne rek. Muñ na, ñëwee na ak mbindeef yi ci coono yoo xam ne gàddu na ko, montagne yi gën a diir sax attan ko. Nga doy na waar. Kanam xar kanam du soppiku mukk ci liñ ko def, du mer mukk ngir jëmmi boppam, bu meree rek ngir Yàlla, loo xam ne lii rek dafa jëm ci wetu Yàlla. Dafa naan ki mën nit ñi di leen duma du jàmbaar, ki jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree it moom boppam. Bëti ci kooku moom dongo ñu ko roy dem nañ ba sori ci yoon woowu, wax nañ ci lu sori, waaye kenn mënul àgg fi mu àgg. Kon nag moom daf daan waare ci tiiti yowmal xiyaam. Man yaakaar naa ne dana gudd ba nga xam ne du fi àgg, ndax nee na bu nit ki fu mu toll bu daan waare doomu aadama bu duggee bàmmeel, Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko waaw, ana fitnay bàmmeel bu ci njëkk? Mu ne ko laaj nga ko laaj boo xam ne kenn mësuma ko laaj. Ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw, malaayka muy wax Romaan moo njëkk a ñëw. Romaan bu ñëwee moo naan la bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee li nga fi def lépp ak li nga fi wax. Mu ne ko aw ma daa. Mu ne ko sa taflit yi sa gémmiñ mooy sa daa, aw ma xalima, sa baaraam bi mooy sa xalima, aw ma këyit fu may bindee. Mu ne ko sa càngaay lii. Mu commencé di bindee loolu lépp ba mu àgg, mu taxañ ko takkal ko fii. Boobu xalaat moom la lay dekkiwaale. Bokkul ak li nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind téere la boo xam ne mu ngi ci sa baat. Wa kullu insaan wa kullu insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee, ndax doy waar. Roogaa nga barsàq, bàmmeel baa ngi fii, seen diggante am na liaison mel ne ke fil électricité yi. Nga xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax, Mu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fi mu nekk, donte bàmmeel ba ràpp na ba dara nekkatu fa itam. Nit ki li ko suñu borom sant lépp, lu mu ci def te baaxul, julli bi nga julli julli baaxul, bu keroogee mel na que yére yu ràpp tilim salte ñu taxañ ko sànni la ko, julli koy naaw naan suñu borom waa ji sàggane na ma, na nga ko sàggane ni mu ma sàgganee, waa ji toroxal na ma, na nga ko toroxal ni mu ma toroxalee, dégg nga, waa ji woyofal na ma, na nga ko woyofal na dafa li nga xam ne daal daana ko waaree kenn mënu ko dékkoo. Moo tax saxaaba yi meloon noo xam ne benn mbindeef mënu leen a jot ci baax, benn mbindeef mënu la ragal Yàlla wala nga am daraja ci Yàlla ba jege ko, ba jege leen.
Waaw.
Moom dañu naan sax xutbul xaw si, maanaam li ahlu tasawuf di wax ki yilif jamono, ñoom ñeenti saxaaba yi kenn ku ci nekk 40 daraja xutbul xaw si boobu dañu wax ne da nga ko am, ak yeneen yoo xam ne ñu ko. Ñoom li ñuy dayoo dafa bari. Waxuma la ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif, di mar, di sonn, jaay sa lépp jënde ko Yàlla. Waaye dañ daan dégg lu ñu déggul, ndax li daan xew ñu di ko fekk lépp binduñu ko, mën ñoo bind loolu lépp. Ndax lu leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadisam bi ñu ko daataan bind jóge na fi ba am 120 at. 120 at ñu soog commencé bind lim daan wax, xam nga lu bari réer na. Circonstance yu bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko, ndax circonstance yoo fekkee wuñu ko bu mën koo xam. Dégg, waaye yeewute bi nga xam ne ci diine suñu borom yeewoon na leen ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne asxaab yi kan nujuum bi ay iqtadaytum, sama saxaaba yi ñu mel ne biddew yi, yow mi réer tey tukki guddi ni ngay gindee, ku ngeen ci roy rek jub, saxaaba yi ku ngeen ci roy rek jub.
Loolu day wane ne moom Seydina Muhammad dafa bàyyoon ay enseignement yu doy waar, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku modeste la woon, maanaam ku mën a toroxlu la woon. Ndax moom fu mu toll màggug suñu borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam. Ak fi ko suñu borom teg yépp mu xam ko, nangu woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn. Dafa doon wax naan laa tufaddilu ala Yunus ibni Mata, bu leen ma fab teg ci kaw yonte Yàlla Yunus ibni Mata, Jonas fils de Matthieu. Yonent la woon, mais fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo, moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg, fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag. Bu leen ma fab teg ci kaw Yunus te mu gënul Yunus, ba amul benn werante.
Yunus du ma doon la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin.
Waaw. Waaw, booba mu ngi bëgg a wan ne jàngale ne Yunus biñ ko sóobee ci géej gi, ngaagal maanaam jën wu mag yi wan na ko, tëdd ca suufu géej gi, mu boole lëndamaayu guddi gi, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu biiru jën wi.
Na ko.
Mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Mu bëgg a wan ne suñu borom amul béréb, nekkul fenn. Mu bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot, gën a suufee, gënu la jege Yàlla fam nekkoon moom ci miraaj bi mu rañaanee ba àgg ci xasaratul quds, ba fañ ko joxee julli juróom fa mbindeef mësu faa dem lu dul moom. Mu ne foofa gën a jege Yàlla fii Yunus nekk. Dafa bëgg a jàngale ne suñu borom amul place, amul fu ñu ko mën a féetale, fu ñu ko teg. Mu indi ci nag modestie boppam, maanaam toroxloom, wane ne bu leen ma fab teg ci kaw Yunus. Maanaam ba ma àggee foofa, coobare suñu borooma ak definam na mu ko neexee, waaye nit mën na, moom mën na àgg ci maqaama moomu toll ci fu xóotaayu suuf fa Yunus nekkoon.
Est-ce que
Waaw, dafa bëgg a wane ne lépp jëfi Yàlla. Mu ne benn jigéen am doomam di tuuti gaañu, mu ne ah man de du ma ko jooy, bu leen seen ndax moom wala ngaanu àjjana xale bi tuut amagul bàkkaar. Mu ne ko ku la ko wax? Man de yonent laa bu suñu borom yónnee ci mbindeef yi, waaye xamoo fu mu ma jëmee de.
Est-ce que
Dafa bëgg rek ñun ñu bàyyi lépp ak Yàlla, kenn bañ a dogg dara, rawatina lu ñëwagul, rawatina kumpa, ndax bàmmeel kenn demul ci bàmmeel sa bàmmeel borom ba xam la fa xew. Li mu wax itam ba tey maanaa yi sori laa am, xaw ma fu mu ma jëmee ëllëg, xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe. Ba ñu li ñuy wax naan ni demkati àjjana yi daañu gis suñu borom, daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll dama gis suñu borom, ndax al maqaamul mahmud boobu nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bu nee xaw ma fu mu ma jëmee, man nag xaw ma fu ma jëmee ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci fooral. Waaye mu won nit ñi leen nit ki kenn xamul Looy mujjee, kenn xamul na ngay deewee, kenn xamul fu la Yàlla jëme. Waaw, mu jeex. Naka noonu benn waay gis ne ko yaa xayra xalqil ay yow ki gën ci mbindeef Yàlla, mu ne kooku Ibrahima. Daal di nangoo wàcc jox Ibrahima place boobu. Ak bi mu naan bu leen ni maa gën Muusa, ndax bu ñu ëffee buftu bi, ëffu ñaareel bi, sama bàmmeel fet ma jóg taxaw, danaa seen maa njëkk a jóg, danaa seen Muusa mu jàppale ci peeri aras, xaw ma daf ma njëkk a dekki, xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri Sina ba muy laaj suñu borom naa la gis, wala waaw, wala dañ koo fayee loolu, xaw ma lu tax. Yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg xam lu wóor, boo ko laajee nag du la réeral mukk. Ñu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima ne ko gën? Mu rusa wax, bàyyi ba ngoon mu ne ana awalu shafiin wa awalu mushaffain, man maay ki njëkk a ramu, di ki njëkk a may ndigal a ramu. Shifaatul kubra man la ko suñu borom jagleel. Li ko tàmbalee ca Aadama ba ci yonent yépp, yowmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk, man maay sangub doomu aadama yépp yowmal xiyaam, waaye du ma damu. Al maqaamul mahmud moom lañ ko jox. Àjjana araam na ci ku ma doon feeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ubbiwul dugg wala mu ubbi bunt bi.
Est-ce que
Mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala, allahu la yastahyi min al xaqi, walakin bëgg na ko, fonk na ko, rus na ko, yëkkati na ko, jàngal na ko ba mu raw ñëpp. Dañuy wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bi muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu nga def nii, moom mook Seydina Jibril ñuy noppalu, fi ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg, Seydina Jibril toog ci tàgg mi, mu toog ci tàgg mi ci des. Ak raf-rafu laalaa naaw wut si leen, Seydina Jibril xëm, moom raful sax. Mu ne booba laa xam ne Jibril la ma ëpp xam-xam, ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko. Lu tax sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yu yoo xam ne daf ko soppiku ci bi guddi rañaan gi. Bi mu nekkee ci àdduna bi ci kaw suuf, lu mu gis du ko xam, Jibril la koy laaj. Ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu, bi mu ko weesoo, lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee. Mu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril. Ñu dem ba Jibril bu avancé tuuti rek leer yi lakk ko, ndax attanu ko. Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fu mbindeef mësul àgg.
Est-ce que xanaa moom de kon génn na àddunaam yëngu na jamono de.
Torop sax. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn addunaam dooroon na waar, ndax saxaaba yépp dañoo jommi woon, seen xel réer, ñu ne nag ñu dof. Omar mi ci gënoon terrible dafa doon arange nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na, te Muhammad dafa def la Muusaa defoon, dafa seeti boromam, daf ko jox rendez-vous, am na yaakaar ci ne bu dellusee ñu naan dee na daañu dagg seeni tànk ak seeni loxo, di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa. Si naa ni moom toog mënatu la jóg ndax tiit. Si naa Abubakar nekk foon bi mu agsee daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral, ñu muri kanam xool ko, daal di seede naa ci borom ne faatu gi suñu borom dogal ci moom def nga ko. Daal dikk ne Omar ñun ñaa ngi ko wër. Omar ndànk ndànk, Seydina Omar faalewu ko, benn dégg ko. Mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wàcc. Omar ñëw mu ne leen ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi, ku doon jaamu Yàlla nag Yàlla moom day dund te du dee mukk. Xanaa jàng lu neen ci alquran moo Muhammadun wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ila axirihi. Daal di jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Boo Omar déggee loolu la tànk yi mënatu ko téye, mu detteelu comme ni Sidna def. Bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yu ñu yeewu nga xam ne ci lëndëm wax set, ngi dem ba ci suuf garab, gisatuñu dara, kenn xamul fu jëm, gisuñu ki leen di sàmm, ñun ñëpp seeni xel tàggoog moom. Muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati. Gis nga arab yi ni ñu demee. Comme Abu Bakar dafa ànd ak xelam moom, lu rëy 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 dafa ànd ak xelam. Dafa am benn ci gaawu arab yi sax ko daan wax naan Abu Bakar moom ndongo la rek. Fekk yow da ngay liir li tubaab yi bind te doo xàmmee.
Abubakar mi wax ndongo la ne Omar mi nga gën a naw, Abubakar rek la gën a naw. Yaakaar naa ne Omar la gën a xam Abubakar, yaakaar naa ne Muhammad rek la gën a xam Abubakar. Da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abubakar lay dem. Fu mu jaaxle rek ci moom lay dem, bu dul yonent bi ci moom, ci Abubakar rek lay dem. Gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu, gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw. Dana di am ay xalaatam nga xam ne même ci yonent bi sax bi nga xamee ne xare nañ Badar ba noppi ba jàpp jaam yi, te suñu borom di leen ci yedd. Yonent bi sax daf leen a laajoon. Laaj na Alioune, laaj kii Saad ibn Muaz, Omar, Aboubacar. Ñëpp laajoon na leen. Xalaatu Omar mooy li jub. Moom ci la suñu borom d'accord. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee Omar, Aboubacar, Saad, daf leen niraleeg ay yonent, kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament. Ndax kii dafa ne yéefar du mbokk, nañ leen rey ñoom ñëpp. Dégg nga, kii ne matt mi ci xur yëpp nañ ko dajale lakk leen. Kii ne ay mbokk lañ, nañ leen laaj, dégg nga, ñu jotu, bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam. Xëy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy wax naan bu fekkoon mbugal jóge woon asamaan Omar rek wàcc dina lakk, Omar rek ciy mucc. Ndax li mu wax ne nañu leen rey. Abu Bakar mi nga xam ne moom yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal, laaj leen alal. Suñu borom d'accord ci, yedd na leen bu metti. Sidna Saad ibn Muaz moom li mu wax lakk mbindeef moo daganul. Rey lakk Yàllaa ko jagoo. Mun nañ dajale matt mi ci xur bi. Dégg nga, taal ko lakk leen ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar rek ci mucc bu mbugal ñëwoon. Waaye bi nga xamee ne jóge na fi, saxaaba yi yàggul ñu dal di delloo seen xel. Ñu delloo seen xel ñoom seen bopp. Waaye ñeneen ñi ci des, yeneen réew yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé woon na ba tey xeex bu kii lël, maanaam armée bu war a dem Byzance. Waaye meneen mbiriti xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka, ñu lànk ne asaka yonent bi dong la, ñoom lañ ko laaj loo. Moo ko wax duñ jox. Sidna Abubakar am ñaari problème foofu. Pour ñu ñoo nañuy xeexee ñoom. Te duñ la ngay jullee di war asaka ji rek lañ bañ a joxe. Xale bi nga xam ne 20 at la am, ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca. Dégg nga, ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas, ñooñu ñëpp nga ca. Ak ñeneen ñu mag ñi. Nañ koy defee. Ak Ousmane. Yooyu di problème yoo xam ne Aboubacar hésité wul, dafa daal di rek décider résoudre problème bi, dem xeexee ñeneen. Waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon. Booba Usaama dal dem xarit ñoom, Yàlla jox ko mu am victoire dellu si. Aboubacar 3 at yi mu fi am, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan doxale, daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku.
Moom 3 at la toog ci xilaafa gi.
Waaw, am na tuuti wala lu manqué tuuti, waaw. Wala lu mat tuuti. Seydina Omar moo fi yàgg, moom nag moo def, gis nga moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam formé ci surtout politique. Dafa fooroon ba doy waar. Les 100. Maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna te mu def ne Mohammed mooy numéro 1. Lim na ci Omar.
Seydina Omar.
Waaw, lim na ci Seydina Omar. Ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi. Nga xam ne dafa ne moom gaa après Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, Isa Newton la ci toog. Parce que yonent Yàlla Isa xaw ma troisième la, xaw ma quatrième. Ay kii moom sore na. Karl Marx sore na. Dégg nga, Napoléon, ñoom ñëpp sore nañu. Waaye it maa ngi livre bi sax.
Waaw.
Am solo, am
Incha Allah, kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek.
Waaw.
Xanaa ñu seet rek fooy conclure.
Waaw. Li ma conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek ak am njàngaleem yi mu daan, yi nga xam ne mooy valeur morale doomu aadama. Nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur, koo xam ne ñàkk nga ko rek amuloo solo. Li ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, xam ko. Xam ko ba noppi yaru yaru lislaam. Yaru lislaam mooy am yërmande. Yërmande moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon, lu mu jàngale ba tàyyi la. Nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la nga yërëm ko, suñu borom dina la yërëm. Yërëm leen ñi ci kaw suuf ka ca kaw ka ca asamaan, maanaam suñu borom yërëm leen. Naka noonu ku tabe la woon, ay mayam daf daan dotti, du denc dara. Te may dafa bokk ci tabe, dafa bokk ci liy jëriñ bindee fii ak xeetlee. Te Jëriñ bindee fi suñu borom dafa ne almaalu maali wal axniyaa wukalaa wal fuqaraa iyaali fa in baxila wukalaa ala iyaali azaqtuhum nakaali wala ubaali. Suñu borom nee na moom moom alal, ñi ko war daf leen koo dénk rek, ñi ñàkk njabootam lañu, ñi ma dénk alal ji buñ ci nawee ba jëriñuñ ci nga xam ne ñooy sama njaboot, danaa leen mbugal te du ma faale seeni jooy. Léegi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngalee yërmande, jàngale tabe, jàngale na ngay dëkkee ak sa moomi doomu aadama ak lu ñu mën a doon, wattandiku tooñ, nga laa biir, laa biir te nga maandu. Boo maandoo doo tooñ, te lu bari lu bari ci ay mbugal ñàkk a maandoo koy indi. Sa digg ak Yàlla leneen la, Yàlla mën na bale, mën na bale lu ne, waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay lor, lor loraange joo xam ne diggante jëw, jëw dara yeesu ko, moo bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag, ndax day taal, day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon. Naka noonu rëy, rëy it day yàq jëf. Kenn mësula gis lu bon ne rëy, ndax rëy moo alagoon Iblis. Yépp comme conclusion rek la, yu bari du ci xaj. Rëy, wax lu amul, wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënd, ndax tubaab dafa ne nit dafa lu ñett yi, ñett yi: benn orgueil, wala ragal, wala bëgg. Ñett yooyu mooy tax nit ki di fen. Yooyu yëpp nag bu nit boo ragalee Yàlla dëgg doo ko def. Da nga dal di boo ragalee Yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow, te kon li nga wax dana doon dëgg. Nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu Yàlla, ndax loo mën a mel te dëggu woo ak qualité yoo mën a am rek du am solo, parce que buñ ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ciy dal di yàq lu bari. Nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ, ku ko tooñ bu ko mënee na la baal, ndax baal lu am tuyaaba la. Boo mën la baal, dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll lam la tooñoon. Alquran daf ko wax: wa in aqabtum fa aqibu misla ma uqibtum bihi. Te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jaambur, wocc ay ayibam moom. Te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib, moom mu téye ko xam ko ne pat, yow nga xam ko di ko wax, nga boole ñaari ayib, boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñitu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer. Yooyu itam lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ko ci teewam, nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la. Benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko. Yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk, ndax day sabab ak noone, day sabab ak mbañeel, te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom daf lay rëbb. Ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn, kooku kuy jihaar la, ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi. Kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu nu fab suñu adduna jiital ko, topp ko rek, lépp lu ñu koy yàqal nu bàyyi loola, lu mu baax baax, lépp lu ñu koy defaral nu def ko, lu mu bon bon. Ni fàttali ko ne ëllëg dana ñëw, fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam, te kenn ku nekk da nga wéet, da nga toll ci sukuraat, da nga ca nekk ba jóge ca, wéet ci sa bàmmeel, te sa jëf rek la cay fekk. Boo si jógee ba dekki, bu keroog yowmal xiyaamee, buñ ëffee bufta fi ëf bu boobu, doomu aadama yépp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel, lëndëm goo xam ne doo gis, kenn du gis dara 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 dara, junni at daañu ko fa toog, soog a jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba. Kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon wi ngay jaar, te ràbb yi ak pousse yi ak pont yi lancet yi yëpp nekk ci diggante bi. Kon ku kuy dund rek am nga lu la doy, mooy fexe ba fexe lu la musal ëllëg, te nag nga wan suñu boroom sa ñàkk kàttan, di ko ko ñaan moom mu dimbali la, mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ, ni nga dindi sa tële, xiir la ci lu baax itam te jéggal la. Asalaamaaleykum.
Mbaye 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 Mbaye.